Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaare, di jox ku nekk wàccuwaayam, di kontaan bu baax. Te ñu ngi toog ak kenn ki nga xam ne nii jàmbaar la si jàmbaari faydu, nekk fële Gambia, muy Cheikh Tidiane Wade, di liggéey liggéey bu rafet ci faydu bi. Mu bokkoon si ñi nga xam ne nii dañ leen jox diplôme ngir seen taxawaay bu mag bi nga xam ne ñu ngi koy def si yar xale yi ak train leen si li nga xam ne nii mooy yooni diine soufisme. So ñu bëggoon a toog, ñu bëggoon a waxtaan ak moom tey comme nu mu gisee jotaay bi ak award bi nga xam ne ni award nañ ko tey, lan lam siy wax, incha Allah. Yaa Cheikh, ñu ngi laa nuyu bu baax.
Alhamdulilah, ñu ngi leen di fay. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Ndawi Gambie yi nga xam ne mooy suñ itte ñun ñëpp, waaye nag ci bunti Mawlaay Cheikh Souleymane Ndiéguène hafisahullah, mu nga xam ne moom mooy suñ buntu ci Cheikh Ibrahim, moo ñu jox ndigal nañu toog leen Gambie ñu xaar mooma. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm. Ñu ngi tudd Cheikh Wade, Aboubacar Wade mooy suñ baay, di muxaddami Cheikh Ibrahim, di ku góorgóorlu, nekk koo xam ne tamit ku bugg Mawlana Cheikh Ibrahim, itteem yëpp macha Allah Cheikh Ibrahim la. Kon ñu ngi koy gërëmee lii ci may gi yëpp, ñoom ñëpp la. Kon ñu ngi sant Gambien si ñoo xam ne ñoo ñu jàppale, ñoom ñoo ñu fekkle, ñoom ñoo ñu ànd ak ñun. Kon ñu ngi leen di wax jërë ngeen jëf.
Macha Allah. Ñu gis ne démb ak tey yëpp yaa ngi fi woon ci symposium bi. Ñu bëggoon a xam tamit naka nga gisee symposium bi nii ak lu ñoo def in the production of knowledge.
Waaw, maanaam dañ ne dañ toll ci right time, mooy ne Baye moo wax ne te bu mu doon ñaan dafa wax ne ajir fuyu dal ilmi wal arzaq, maanaam lu mu njëkk a wax mooy nañ Yàlla jox ñu xam-xam, maanaam xam-xam la njëkk a wax, after doog a wax alal. Léegi nag da controversion bi, xam nga controversion lañ koy wax, maanaam upside down lañ ñëw. Ñoom léegi alal la ñu njëkkee ci xam-xam. Kon the right time ñu war a feeñal ñu nga xam ne ay ndaw leen di dox ci xam-xam, nekk si njub. Xam nga xam-xam bu am na koo xam ne am na xam-xam waaye jubut, te tarixa bi wala faydu bi lum soxla rek mooy njub. Kon nag ci right time lañ nekk. Symposium bi nag macha Allah wane na ndawi faydu ñu ngi yëngatu ci xam-xam, waaye dafay wane ne tamit commencé guñ ngir Mawlana Cheikh Ibrahim fu ñu dem rek xam-xam lañ koy wane. Kon nag bu ñu wanee xam-xam rek, kon fa tubaarakallah. Kon symposium bi tey mun naa ko wax mooy ne place yi xam-xam la, macha Allah.
Léegi lan mooy sa kàddu yu mujj?
Waaw, benn kàddu la, mooy ñu ngi ñaan sëriñ bi gudd fan.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla yokk suñ mbëggeel ci moom. Allahumma salli ala sayyidina.
Baax na, kontaan nañ trop. Comme nu ma la ko waxee woon, kooku mooy Cheikh Tidiane Wade, bokkoon si ñi nga xam ne ni award nañ leen tey si liggéey bu rafet bi nga xam ne ni mu ngi ko doon def. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. I enjoy everyone who is listening to us to embrace, especially my dear people in the Sufi communities, to embrace the teachings of Sufism and also to portray good habit and to be in line with everyone, be in contact with everyone, and be a helping hand to everyone, more especially to our fellow Muslims in both the Tariqa and Faida Tijaniya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على مولانا رسول الفاتح الخاتم ناصر الهادي وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضرنا بهذا المحضر وتعطفه بنصرة تحضرنا بالسفر. الحمد لله. My name is Aida Barham from Gambia. I am a student of political science, specialized in international relations. I am also a Sufi researcher and also a practicing writer as well. I have so far published four books. My first publication was done in 2015, and the book title is Journey in the Teachings of Maulana Sheikh Ibrahim.
which was followed by Sheikh Ahmad Tijani and the Quintessential Tariqa Tijaniya.
أنت أحق من ندبر وأحق من عبد ونصر من فرج وأعرف من ملك وأجود من سئل وأوسع من أعطى.
I then published another publication on the life history of Sheikha Mariam bint Sheikh Ibrahim Niass, the mother of Quran, and the last publication was done last year in November, entitled Sayyida, Who is Sayyida Musu Korombe?
أنت الملك لا شريك لك والفرد لا ند لك، كل شيء هالك إلا وجهك، لن تطاع إلا بأمرك ولن تعصى إلا بغيرك، تطاع فتشكر وتعصى فتغفر وتغضب شهيد وأدنى حفيظ. تفكر النفوس وأعطت المعاصي وتفك الآثار ونصحت الآجال والقلوب لك المرضية، تستسلم الحلال والحلال وأحللت والحرام وحرمت والدين وشرعت ولم قضيت، الشرط صدقك والعمل عدلك والظاهر الرحيم.
So far, those are the books I've written, and whosoever wants to have a copy of the book, I am available in Facebook, WhatsApp, and all the social media outlets. It is also available in the University of Cheikh Anta Diop at Dakar and also here in Kaolack.
ونصلي ونسلم على سيدنا محمد الفاتح الخاتم المبعوث بالرسالة العامة من كل الخلق، موجب له الخلق نبوة الحق والنبوة وآدم والطين والماء، فجعله خاتم الأنبياء وإمام ملائكة السماء، الشفيع المشفع يوم العرض والمحمود في ملأ السماء والأرض، صاحب اللواء المنشود والمنشود والمكلم على صدر الكتاب المسطور، ومخرج الناس من الظلمات إلى النور، ذلك تحفظ ومعناه، وسر الوجود الذي لا سماء، وصفي حضرة القدس الذي لا يرى قلبه إلى ما أتانا، والبشير الذي سبقت له البشرى وآيات ربه الكبرى ونزله سبحان الذي أسرى، من انتقل إلى الكلمة نوره وأضاءت من بلاده مصالح الشام وقصوره، وطفقت الملائكة تحيي وجودها وتزوره المعجزات التي أعجزتها المشاهدة والحس، وعقب به الجن والإنس من جماد يتكلم بالعلم فرقه فيكلم قليل وينشق وحجر يشهد أن ما جاء به الحق، وشمس بدعاء عن مسيرها تحت من بين أصابعه تتجس، صلى الله عليه وعلى آله إلى وطلائع نجوم السماء وعدد القطر والحصى، صلاة لا تعد ولا تحصى.
I am here today to attend the Maulid Nabi in Medina Baye. And we are here today for the symposium that is normally observed every year, few days before the Maulid. We are here today to grace the occasions, since we were invited by our dear Sheikh and role model Sheikh Ahmad Bukar, who is the president of the symposium. And today's main theme of discussion is immorality and the teachings of Sheikh Ibrahim Niass in addressing the tenets of immorality. We found this theme of discussion very interesting, and then we are happy to be part of this platform. And today, our today's job in this symposium is to make a synthesis of the speeches that have been discussed here. My final wordings to everyone is the wordings of Sheikh Ibrahim Niass, that is, let us hold firm to the Tariqa Tijaniya. As we know, it is a path that is founded by the Shia Mercy, which backings from the Quran and prophetic Sunnah.
أما بعد، فإن الله سبحانه وتعالى وهو المالك للنبي صلى الله عليه وسلم ومثنى عليه ومعظما بقدره، فقد قال جل في كتابه: الشفاء فلا حفاء على من مارس شيئا من الذكر ورزق إلى رقة من الجهل، بتعظيم الله على نبينا صلى الله عليه وسلم وخصوصه بمزايا ومناقب ومآثر لا تنضبط بزمام، وتبينه العظيم قدره ما تكل عنه الألسن والأقلام.
There is nothing in this Tariqa that is an innovation, but everything about the Tariqa has its roots and backings from the Quran and the prophetic Sunnah. And we have seen the Maulana Sheikh Ibrahim Niass has done a lot in the proliferation of Sufism and also this Tariqa Tijaniya. He has done a lot in training disciples about the good tenets of a good Muslim, and he has made us understand that Sufism is not just the wearing of threadbare garments, but the internal purification of the heart, which is the most important.
ومن ذلك ما صرح به في كتابه ونوه به على جميع وبه به على جميع مصابه وأثنى به على أخلاقه وعاداته، وقدم المثل على التزام وإيجابه. فكان صدق سبحانه وتعالى والذي طهر وإلى أزنى وزكى ثم فلم تجد إلا روحا.
And this is the stage that Sheikh Ibrahim Niass has taken all his disciples. So this is what I have for you.
ومنها مفردة ضربنا إن في آيات الكتاب العزيز آيات كثيرة مصرحة بدليل عظمة النبي صلى الله عليه وسلم ومزاياه المنوهة بعظيم قدره صلى الله عليه وسلم.
Okay, I'm praying for Yayi TV. They're doing a very, very good job in Faida, both in and outside the continent.
منها من اقتصرنا منها على ما ظهر فحواه، وبان ذكرنا ذلك في 10 فصول من أعظم ما قال المولى قصدناه الذين عند قول الله تعالى: تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله.
More especially to my friend Sanusi, Sheikh Sanusi, the CEO of Yayi TV. We are praying for this TV to be a big one and also an international TV that will be broadcasting programs of the Faida all over the continent, all over the globe.
وقال هذا مكان موسى عليه في الآية ما يخصص موسى برؤيته، وقد صح عن النبي.
Alhamdulillah.
La ilaha illallah.